Account su feesee nga tëj randu, keneen ñëw toog. Mister Sanyang, ñu ngi laa ñaan ngir Yàlla nga dem Kunkujang Mariama, seet la fa xew, seet ni ñoo néewalee Christian si doole in the name of mama le taa mu jaŋ ti. Moo mama maŋ taa mu bankoo ti. Moo mama taa nte. Du suma maam, du suma maami maam, du suma maamaati maam, du sa maam, du sa maami maam, du sa maamaati maami maam. Ñun ñëpp dañ juddu fekk fi Yàlla def fi suufam si pour ñu toog dëkk fi. Waaye bugge moo tax ku nekk naan suma maama ko moom, di jaay, di jaay, di jaay. Aba Sanyang, ñu ngi laa ñaan ngir Yàlla, li xew Kunkujang Mariama, rectify leen ko, and it has to be now. Court bi gaay di dem, make sure ngeen rectify ko, seen paas yi si def yëpp delloo leen ko. Gambia government, yéen li ngeen di sàcc si suñu xaalis, ñun léegi bàyyi nañ leen, waaye Christian si delloo leen seen paas si ñoo paas ak seen expenses siñ fay yëpp si court case bi. Hadi Njaay, kañ la Gambia, kañ la nit di eewu rek doo am waxala pour Gambia? Kañ la ñoo eewu rek suba ba ngoon jot, suba ba ngoon jot bari na, ñu toog benn 2 hours boo xam ne amuñ camp boo xamante ni it's to do with the government. Aba Sanyang, yow yaay di new Minister of Lands, isn't it? Ngir Yàlla jógal, doxal ba Kunkujang Mariama, nga delloo Christian si seen land bi. Hee, yéen a ngee tooñ. Yéen a ngee tooñ te Yàlla bugut tooñ. Yonente bi bugut tooñ. Yéen li ngeen di mbuboo, seen religion bi ngeen di mbuboo, amut fenn fu mu leen wax ne néewalal nit doole. Moo tax mu teel, yéen Yàlla daf leen teel a war boppam bi mu leen ne la lakum diinikum waliya diin. Waaye déedéet, su dee dañ wax yëfi gay, ngeen ñëw taxaw ne foofu la Yàlla wax lakum diinikum waliya diin. Auzu billahi mina seytaane rajim. Yéen, yéenay seytaane, yéenay waaba jéeba, yéenay hypocrite. Xam ngeen bi Yàlla di wax lakum diinikum waliya diin, biin gay taxut a wax. Daf ne la gëmal li nga gëm ci li nga jaamu, nga bàyyi kële jaamu li moo jaamu. Te nit ki boo buggee mu fekk si la sa diine, doo ko tooñ, doo ko lor, doo ko wax wax buy tàngal xolam. Waaye fii suñ waarekat yi dañ ko bañ ba suñoo waare sax, soo leen tegee greffage ngeen xeesal, soo leen deeyee Yàlla dina, hey, ngir Yàlla. Christian si dañ dëkk ci dëkk bi, soonaluñ kenn. Amul benn julit buy taxaw nga ne aw ma mbokki christian, wala amul benn julit buy taxaw nga ne suma néebo christian bi daf ma sonal. Sonaluñ ñu fenn, sonaluñ ñu, mbéy nañ ñu jaama. Minister of Lands, ngir Yàlla, jógal nga dem Sanyang, nga seet li fa xew Kunkujang Mariama. Boobu Lamin Babylon la woon. Te boobu tam government bi waxu si dara. That stupid alkalo in Lamin, naka la tuddaati? Babylon. Man Babylon sax Jamaica laa ko xamee woon. Xaw ma Babylon mooy dëkki tubaab bi ci Jamaican si. Babylon mooy Europe, isn't it? Kooku dafa taxawoon ne du jaay jullit, du jaay Christian si land unless and until nga convert into a Muslim. Waaye tey ay jullit ñoo tooñ Christian si, dem si seen place si jaamookaay, alkaali bi di jaay seen land yi, government bi noppi, waa dëkk bi noppi, waa Gambien si noppi. Hey, nañ leen bàyyi tooñ, Yàlla bugut tooñ. Ngeen bàyyi yëfi naafeexa, imaam yee, alkaali yéen, xanaa gëmu leen Yàlla? Yéen li ngeen di oote mu ngi dëgg dëgg, mu ngi ci yéen. Musu nuyu naa la. Bilaay dama jaarul sax si honorable, man maa honorable lut kenn, kenn honowuma nobody. Aba Sanyang laay wax, waxuma kenn honorable. Aba Sanyang, President Adama Barrow. President Adama Barrow, ebal délégation mu àndal Minister of Lands, ngeen dem Kunkujang Mariama, make sure leen ne inch bu fa alkaali bi dog, na dem ko, na dem. Lu tax alkaali yee ñii duñ dee dem Mile 2? Soo leen ñëwee petty theft yi ñuy sàcc ay cigarette, ay macc, ngeen yóbbu leen Mile 2. Sàcc yu mag yaa ngi toog seen biir kër yi ak ci biir air condition office yi. Soo ko waxee ay di mburu sarax, ngeen ne kenn du ko wax.
Kañ la nit di wax dëgg? Kañ? Su fekkee ne dangaa wax, yaa ngi ragal ku la kooson, wala su fekkee ne soo ragalee, soo waxee yaa ngi ragal ku la saaga wala ku la mbañ. Hey, I've been there and got the T-shirt. Suma wax ji maa cee continuer ba xëy dee. Wax naa ba ñu yóbbu ma si Serigne Mali te deeyuma, maa ngi nii toog. Boo leen dee Yàlla taw leen xeer ak deret. Te teewul dinaa wax li maa wax. Saa yu problème jógee dinaa jóg, ndax bi problème amee nag ñuy dox di saaga président bi ak famille.
Yaa, Ala mu mansoo le ti, i maŋ a je, mansakundaa canta a bulu, driver paneeta, a la masiŋ kuuleeta, masiŋo ti taa. Yaa, masiŋo ti taa de, Fatoumata Jallow Tambajang, saayiŋ ite be wuli la i ko i ka kuwolu le dadaa, m maŋ a loŋ i be kuu jumaa le dadaa la. Masiŋ kuuleeta ali bulu, a maŋ taa noo, driver maŋ taa noo. Wo koolaa la a naata suula moolu la, minnu ye a loŋ ko technicien loŋ. I ye a londoo soto, i ye a londoo soto, a makaamoo be i la, darajoo be i la. Niŋ wolu maŋ tara boosoo kono, boosoo ti taa noo. Saayiŋ i ye ite le taa ka i ɲori wolu kaŋ pour ka wolu murundi. Joŋ be muru la naŋ? UDP-nkoolu mu foroolu le ti. Wolu maŋ taa muru la naŋ, hani i taata muntoo le. Hani i taata muŋ ne kamma, muntoo le. Hani ali ye moo jolu le laa ɲoo kaŋ. UDP-nkoolu wo maŋ taa muru la mansakundaa kono. N ko ali ka ali winta le. Ali sii, ali ye continuer. Suuɲaa siiraŋ wo le be ali be siiriŋ wo le kaŋ. Ŋa taa doroŋ. Mansakundaa ɲiŋ ti taa hani jaŋ niŋ jaŋ. Ntelu be siiriŋ m be ali juubee la. Ali be firiŋ firiŋ na ali noo to, a te tusi ke noo la. Tafasi ali te a ke noo la. Londoo aniŋ kuu koteŋolu, wolu le ka bankoo samba, aniŋ miirayaa kendoo. Bari ka siyolu fatanfansi, aniŋ ka moolu buŋ kuma baalu la, ka waaliyoo niŋ konnanteyaa dundi moolu teema. Ite a miira wo si mansakundaa samba? Wo te politikoo ti. Moo buka konnanteyaa dundi moolu teema. A maŋ beteyaa. Niŋ i ka wo ke doroŋ, ite la politikoo ti taa ɲaato. A maŋ possible. Ɲiŋ mansakundaa ti taa hani jaŋ niŋ jaŋ, hani macci kunewo, ali te a naati noo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Hani alimeti kunewo, ali te a naati noo la ɲiŋ bankoo kaŋ. A fele pooroo fele, Gambia pooroo tiɲaata. Feŋ buka naa jee saayiŋ, moo bee ka taa i la pooroo, moolu ka i la feŋolu samba Senegal, i ye a bondi jee i ye naa. Moolu bi taa dulaalu to, moolu ka fula, saayiŋ hani fulaayolu faŋolu jamaa, moolu be a taa kaŋ dulaalu. Feŋ maŋ wo saabu fo bankoo la tiɲaa. Moro, ɲiŋ mu kayira le ti. Dulaalu bee be soroŋ na. Ali fele le Gambia la dulaa kummaa bee ali ye a ke tumbuŋo ti. M maŋ a loŋ fo ali ye tumbuŋo loŋ. Gambia la dulaa kummaalu bee fele, a bee be tiɲaa kaŋ fereŋ, ndeysaan. Ɲiŋ mu balafaa le ti. Bankoo kaŋ, biriŋ baluwo koleyaata jee doroŋ, wo te taamanseeri kende ti. Baluwo ye koleyaa bankoo kaŋ, i ko le duŋ faanoolu niŋ suula tuŋ feŋ maalu, niŋ wolu koleyaata maybe, tuma doo fo booroo si soto noo wo la. Bari baluwo le manketa Gambia, baluwo naata koleyaa Gambia, moo buka kuŋ tiliŋ domoroo. Ite ye a miira ko niŋ wo meeta, économie boyita teŋ ɲaamiŋ. Moolu fukaaroolu la fukaareyaa ka lafaa, lafaa, lafaa la, feŋolu be miŋ bulu, wolu fanaŋ na kodoo bee bi taa kaŋ baluwo le to, m be temboo miŋ. Baluwo le mu problème ti Gambia. Ite ye a miira wo mu taamanseeri kende le ti bankoo kaŋ? Niŋ moolu be diyaamu la le, be a fo la, a ye dookuwo miŋ ke, nte maŋ wo je. A ye dookuwo miŋ ke, nte maŋ wo je. Bankoo la économie fele a loota a kuŋo la, m be temboo miŋ to. Ŋa taa, i buka a moyi moo employ ta. A be bayi la dookuwolu la wo kuu koteŋ, bari ko moolu le ka employ. Saŋ kono, karamunto dindiŋ jolu le ka jii, jumaa le ka dookuwo soto i kono, hani kiliŋ? Sanji 6 silaŋ. Moolu be jii la karambuŋ to, dookuu buka soto. Doolu ye mecco karaŋ, i ye i bandi mecco la, mecco niŋ i ye a moyi i be a taamandi la, kodoo le be bankoo kaŋ. Économie bee tiɲaata tu. Moo i be empresaalu bayi la bankoo kaŋ. Fabrikaalu be bayi la bankoo kaŋ. So, ɲaadii loŋ? Minnu ɲanta loo la bankoo kaŋ, bankoo diŋolu ye employ. Development o ke bankoo ko, saayiŋ minnu bee bi jee, no, Gambia la kuwo fo balafaa. Balafaa lom de. Laabuŋ na jano.
Assalamu alaikum, Prof Badji Fans Club. Na ngeen def, yéen a ngi fine, yéen si jàmm ba, alhamdulillah. Sister, sister, yow da nga late. Da nga late, da nga late. Lii fu mu jaar rek mu dal gaay yi yëpp, ñoom ñëpp seen boppa yi dinañ mbokkante. Ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo fi taxawoon di jéem a fight Babili Mansa. Te du nguuri Adama Barrow moo nekk coalition still now, moom lañ ko mun a ooyee. Understand nga, because time bu NPP judduwut. Dañ ne coalition bi. Coalition bi ñu amee fii nii problème ak Yaya Jammeh, Yaya Jammeh mu ne moo nangu woon, nangootut. Mu oo elders yi yëpp, muslim yi, paa yi nga xam ne muslim lañ, ñu dem, elders yi ñu dem. Jammeh wax leen ne wax leen balaa muy late. Ñoom ñu ne ñu ngi ñaan Jammeh pour Jammeh mu jóg. Mu oo Christian elders yi. Gaa yi tamit ñu ñëw, ñu ne Jammeh wax ba seen wax ba pare, ñoom ñu ne Jammeh ñu ngi laa ñaan jógal. Ana mu tey? Ana mu tey?
Ñi nga xam ne ñoo nga doon farale, fi mu nekk nii ñoo ñëw na faale wuñ la yow sa boppa. Nit ki Yàlla su la joxee loo xam ne loolu nga war a dundee sa life, mu nekk jaama, nga ko néglige, faale wu la, sa boppa nga koy def de. Nañ dem rek fii moom. Odi soosee de mbee kunkaŋ. Si sa yow da nga liit. Li nga wax ni yëpp dëgg la de, dëgg bu wér keng la. Dëgg bu wér keng because of Muslim yi ak Christian yi ñëpp a fi em. Understand nga? Su nekkoon ne kilifa bu mot kilifa, affaire sax du doon xaaja egga court comme ni nga ko waxee nii sax, du ko xaaja egga. Wante naka la? Te du ñoo leen doon faral. Ñoo ñëw nañ nag fi mu nekk nii ñu ngi yaatu seen foofu noonu. Acca, yéen neen la de. Ñun moom ñun bokkuñ. Xaajuñ ko sax. Waaw, ñu ne seetaan moo gën a ne si ndaje.
10% behind them. Xawma beneen Gambian, waaye man, I am 110% behind them. Step buñ jël, suñ ma koolee diggi guddi, bëccëg a ci em, dinaa jóg ma def live. Su ma xamee fi ñoo nekk di demonstrate, dinaa jóg àndaa ñoom demonstrate. Te léegi sax suma mbokki Christian si, yéen tam kaay ma wax leen leena. Da ngeen noppi torop masla bi. Gambia soo fi nekkee di masla du dem. Génn leen si mbedda yi, dem leen ba bunti justice wala bunti State House, ngeen demonstrate, wax li leen naxari. Gis nga juddu bu rëy ndeya baay, waaye fulla fayda borom. Seen noppi bi yàgg na torop, won leen gaay ne niñ dëkkee si dëkk bi, ngeen dëkkee si dëkk bi. Lamin Babylon la, xawma Babylon, Jamaican Kundang. Bi mu fi waxee ne du jaay land, ku dëkk Christian du dëkka si dëkkaam, da ngeen noppi, jëlu leen benn step. Doomi réew mi, nuyu naa la, noo def? Da ngeen noppi because mu ngi leen di won ne alkaali boobu ngi leen di won ne jullit la, mu ne du jaay Christian landam bi. Gambia government, gisuñ benn yoon ngeen jóg jël si step, ngeen wax ne what was going on is wrong. Ñun diaspora bi woon ak ñiy def live ñoo jóg complain ko, muy Lamin Babylon. Léegi nag waxaatuñ Babylon, seen benn place rek la gaa yi am fu ñoo xajaanee, gaa yi mënuñoo dem Popenguine every year. Waaye Kunkujang Mariama seen bos la. Loo bon bon, loo éeféer éeféer, loo buga buga alal, soo leen fekkee ñu fa jaamu seen jaamu, bàyyee leen seen property nga dem. Lu tax alkaali yi am dëkk ci dëkk bii, ku ci nekk naan suma maama moom land bi, suma baaya maam land bi, te yow sa baay dee bàyyi fi land bi, sa maam dee bàyyi fi land bi? Gambia government, ngeen toog noppi, seen ganaari kër yi sax a ngi am land ci dëkk bi. Ñun gënu leen ñoo dëkk ci dëkk bi. Xëccoo wu ñoo yéen land, waaye seen place jaamookaay bi da ngeen leen koo bàyyee si nii wala ci nale. Yéen loo leen ci dawul rek, ñun su dee coow la, ñun xam ngeen man boog, man dawuma coow. Su dee diggi guddi, parce que démba bi ma send message bi mu ne dafa guddi, dama eewu léegi laa toog fii ma gis message yi si, ma gis ne it's disgusting. Amul kenn koo xam ne war ngaa toog di seetaan ñuy daan doole si seen kaw. Ñun ñëpp ñoo bokk Gambie, ñoo fi dëkk, ñoo fi moom. It's not fair. President Adama Barrow and your government, jógal nga wax si lii. Sa noppi yàgg na torop. Bugguñ nga may ñu dara, bugguñ nga jox ñu dara, bugguñ land, bugguñ dara. Waaye dañ ne ni imaam yi amee right di eewu suba, fajar, tisbaar, takkusaan ak timis, boole ci gee, di dem ci seen jumaa yi naan Allahu akbar, ñëpp di daw julli ji. Ñoom tam noonu lañ buggee jàmm. Suñ waree dem seen Kunkujang Mariama every December 8, am nañ right dem fa te amul, duñ am lu leen naxari. Lu tax gaa yi war a jóg di jël seen land yi di ko jaay ba gaa yi to the extent gaa yi di dem court ak alkaali yi? Lu tax tegu leen alkaali yi ngeen wax leen dëgga? Amul benn alkaali bu nekk ci dëkk bi fii koo xam ne yaa moom benn land, am nga right. Hey, na alkaali bàyyi nonsense, suñ maama moom fii ak suñ papa, ndeyi kenn ak bàyyi kenn moomut suuf si. Suuf si suufi Yàlla la. Ñu ngi seetaan na government bi, yéen a ngi def lu leen neex ci suñ land yi. Yéen a ngi jaay ku leen neex, yéen a ngi may ku leen neex. Loolu intéressé wuñu. Ñun li ñu intéressé mooy ni jumaa yee jàkka yi taxawoo ñu see jaamu. Bàyyi leen ñële tam jaamu liñ gëm. Yéen soo leen ñëwee ngeen naan yéen ay julit ngeen, te ñu ne leen lakum diinukum waliya diin. Yéen foo leen toll ci seen diine? Fan ngeen toll ci seen diine? Te Ba jamono bi mu sosoo ba léegi, foo leen jaaxlee ci dëkki christian si wala ci buuri christian si ngeen di daw, ñu taxawu leen. Kon xam nga lan la, su la nit ki bàyyilee toog, bàyyil ko taxaw. Gambia, am leen xel. Gambia, am leen fulla ak fayda. Man xawma lu tax ñun nonsense. Billahi, ñun dañ ñu koos. Fii ku fi nekk yaa ngi samp kër, def jàkka ci biir kër gi. Yaa ngi gis sa neighbor boo xamante ni amul lum añee, doo ko dimbale. Doo tooga sax añ ba yóbbu bool. Am nga next door neighbor boo xam ne mu ngi feebar, amul lum fajoo, nga sampa taax tiim ko, sampa jàkka ci kër gi. Su desee jàkka ji doo dégg kenn ku nooda, parce que kenn du fa ñëw. Yéen da ngeen foog ne noonu ngeen di kamasee Yàlla. Da ngeen foog ne tabax seen jàkka yu bari yii rek mooy yóbbu nit arjana, moo tax ku nekk tabax kër def fa jàkka. Xam ngeen lan la? Gëm leen li ngeen gëm, nga bàyyi nit ñi gëm liñ gëm. Bu leen ñu sonal, bu leen ñu fata. Xam naa su ma paree suma live bi, am na ay naafeexa yoo xam ne ñu nga pare. Waaw, moom du jullit, éeféer la. Hey, su leen neexee ngeen naa lakk ci àjjana, ay safara bi gën a saf. Yéen a maa ñëw dimbale si. Du ku nekk jëfam moo laa wëllu. Toppatoo leen seen soxla, ngeen bàyyi ma ma lakk safara. Waaye loolu du tee duma leen wax seen dëgga. Bàyyi leen ni ngeen nekkee, seen jikko yi bon na. Imaam yi ak alkaali yi nekkeewu leen fi dara lu dul su wax jotee ngeen noppi. Duma gis dara lu ñor Gambia ba imaam yi dajee ñu su farleel Gambia. Fekk seen ceeba ngeen niin rek, xamu leen li xew ci doomi Gambien si. Te gis nga, dañ nekk ci dëkk boo, àdduna boo xamante ni jamono fi mu toll njabooti kanaara la. Soo amee ay doom, dangaa bàyyi ñu jiitu nga toppa si seen gannaaw. Mr President, you are the leader of this country. You meant to be protecting us. Waruñoo jooy nga dégg ko te jóguloo steps. Sa mbokki Christian, suñ mbokki Christians ñooy jooy ne am nañ lu leen métti. Bu yàggee ñu duñ amati place ja, moo taxoon ñu génn dëkk bi yépp. Dem ba Kunkujang Mariama nga xam ne sori nañ. Man mii wax ak yéen nii, xaw ma fan mooy Kunkujang Mariama ci àdduna, ndax musuma faa teg tànka. Waaye loolu du tax ba su wax dëgg jotee duma ko wax. Seen jikko ji bon na, seen jikko ji ñaaw na. Yéen a ngi jël land si yëpp jaay leen nu leen neex, jël land si jox leen nu leen neex. Hey, ñii dañ leen bàyyi loon Banjul Serekunda, puus tuuti, dem foo xamante ne dañ foog ne government bi loo leen ñàkk a ñàkk a xel, di ngeen draw piece of paper, sign ko, ne bii kat jagleel nañ ko suñ mbokki Christian si. Under no grounds la alkali, imam, chef de quartier, whoever nonsense person mooy willing to dugga foofu ne dafaa jaay. Bu njëkk ba dañoo nëbbu di dog seen land bi di jaay, waaye ñu ne léegi dañ dem ba they don't care, dañoo dugga, alkaali bi dafaa dugga ci biir seen property di jaay ba fiñ def seen Mariama bi. Si gannaaw foofu tuuti rek moo des ñu laal Mariama bi, ñu ngi dugga ci land yooyu di ko jaay. Government bi, kañ ngeen di wax? Kañ ngeen di wëllu seen waa dëkk? Kañ? Soo ooyee police yi nga dukku leen, ñu ignore la. Soo waxee dem si alkaali, ah, mama le taamu jant. Yéen seen mama bi Yàlla di defar suufam, seen mama daf ko fekkee. Doo leen bàyyi lu nekk ngeen jaay doole, lu nekk ngeen ne yéen yéenay original. Ban original? Gambia fii photocopy amu fi. Bu eboo sa maam jógee Guinée Bissau wala sa maam jógee feneen ci àdduna, bu ñëwee yow mi fi juddoo yaa ki yéen a em. Bu leen ñu sonal, moomu leen fen, toju leen fen. Yéen a si diaspora bi, fu nekk ci àdduna bi ñu ngi fa. Ndax dañ ñu fa sonal? Soo amee kayit nga liggéey ñu fay la, liggéeyuloo ñu fay la, fay la, fay say doom. Amul benn Gambien bu wax ne maa ngi si diaspora bi, su ma jaaxlee dama dee dem gis imam bi, toog ak imam bi waxtaan. Imam bi faalewu la. Suñ jaaxlee si church yi lañ dee daw, ñu dimbale la nag, te duñ si seet yow julit nga, yow pagan nga, yow dara nga, seetuñ si dara, dañoo jóg taxaw. Am na benn time seen Sangmari jot from the president's office, ñu fàtte leen a wish happy Sangmari. Man maa génn 3 years ago, maa génn wish leen happy Sangmari. Hey, I am not working for the government. I am a Gambian. You know, xam nga li tax ma sonna? Because I am a Gambian and I am a mother. Te njaboot dafa sonna, njaboot amul kër. Saa yu ay njabootam yuuxoo mu jaaxle.
It doesn't matter nag njaboot gu mag gi wala gu ndaw gi, njaboot rek la tudda. Te ñun jigéen ñoo bokk njabootee ñëpp. Yéen ñiy def live, yéen a ngee seetaan loo xamante nii ba fu moo sootee, suñ mbokki christian si dinañ am lu leen métti. Te dëgga dëgga tooñuñ, tooñ luwuñ. Xuloo beeg bribe bi nga dégg nii yëpp, du kenn ci ñoom koo dégg ñu ngi koo bribe wala kuy dox di xuloo ci yëfi land wala yëfi place, amut. Soo leen joxee place ñu jël, soo leen joxut place ñu jëg toppatoo seen soxla. Dégguloo leen ci dara, sonaluñ kenn ci koñ, di tëgga sabar, di tëgga gese, di tëgga kankurang, di tëgga sewruba, sonaluñ kenn ci dara. Daabo moo ñëw, baalal ma, wax ko mu xaar ma. Nañ leen waxante dëgga, dëgga neexut. Yéen a ngee tooñ te Yàlla bugut tooñ. Yéen a ngee seetaan loo xamante ni mu ngee tàkk te mu ngi ci ñag bi. Bu yàggee mu dugg ci biir kër yi. Gis nga, nit ki dafa am loo koo seetal. Président Adama Barrow, génnal nga jóg ngeen wax. Nañ leen delloo. Gis nga, képp koo xam ne nii jaay nañ la Kunkujang Mariama ci seen land bi, dañ war a make sure ne yow yaa lose sa xaalis. Parce que bi nga dem jëndi, óoroon na la, óoral Yàlla ne doomi réew mi, ngir Yàlla, jóg leen ngeen wax ci lii. Dama eewu ma gis ñu send ma more than 15 pictures. Seen land baa ngee wàññeeku. Demuñ, ñoom demuñ fenn, fii lañ am Gambia. Demuñ Popongel, demuñ Rome. Gambia lañ am, Gambia lañ war a demonstrate lan lañ believe in. Ñu bàyyil nit ñi dëkk yi yëpp, dem ba Kunkujang Mariama, kenn jiituwu leen fa. Saa yu nekk fa la ñoo dem jaamu li ñoo jaamu, ñu ñibbi toog, sonaluñ kenn. Ndax alkaali war naa dugg si seen land yi di ko jaay, government noppi? Hey, Président Adama Barrow, du lu nekk yëguloo ko waaye. Léegi yow watchman, su fekkee ne yow lañ jox watchman nga war a garder kër, te saa yu nekk sàcc dugg sàcc kër gi yëpp dem sa yoon, nga ne yëguloo ko. Ah, ndax yow watchman nga kon? Mr President, waruloo lekk ba suur, waruloo naan ba màndi, waruloo nelaw ba xandoor, ndax dañ la dénk réew. Képp si njaboot ku jaaxle, yow yaa war a taxaw, muy góor, jigéen, mag a ndaw. Képp ku botam xonxa, yaa war a jóg a taxaw fompa ko, Mr President. Mr President, soo munta dem, ebalal say ndaw. Stopal ñu buggee ñu xiif ñii. All in the name of suma maama moom dëkk bi, di toroxal ay doomi jàmbur, du dëgg, du yoon. Yéen a ngi toog nag di seetaan, ngeen ne doo leen wax. Buñ fi laaloon jàkka wala jumaa, ñun ñëpp ñu taxaw. Ku nekk naan Allahu akbar, astafirullah, hey cey Yàlla, cey Gambia, hey, laaluñ jumaa, laaluñ jàkka, waaye ñiñ laal tam seen place yi jaamookaay lañ, te ñuy doomi réew mi. Su nekkul liñ gëm sax, buñ nekkul ay chrétien, ñun ñëpp a bokka, parce que ñoo sosoo si maam Adama ak Awa. Fii amul kenn ku fi gën kenn. Segam njaboot gi nga jur la ñii di jaar nii, ñële jaar na le, taxul nga boole leen ñëpp jur. Dañ toll si jamono boo xam ne nag wax dëgg neexul. Sooy wax dëgg dangaa bari noon. Sooy wax dëgg nit ñi dinañ la dëkkal foo dëkkut. Soo nekkee waxkati dëgg, tur bu nekk dinañ la ko ooyee. I don't care. I really don't care. Gëm leen li ngeen gëm, ngeen bàyyi nit ñi gëm liñ gëm. Alkaali yi, bàyyi leen dëkk yi ngeen di jaay, di jaay suufi nit ñi, naan seen suufi maam. Sa maam juddu, maami sa maam juddu, fekk suuf Yàlla def fi suufam bi. Ngeen jël di jaay nu mu leen neexee. Gambia daal mooy dëkki kumba am ndey ak kumba amul ndey. Soo buggee juma wala jàkka, nga dugal sa kayit, nga toog couple of days ñu oo la, ne la waa jox nañ la fii, war nga fee mun a toog di julli. Waaye christian si suñ buggee place jaamukaay, romba ñëpp, te ñëpp xam nañ ne Kunkujang Mariama, saa yoo ko waxee, sa xel si suñ mbokki christian si laa dem. Why can't they have peace? Lu tax suñ mbokki christian si mënuñoo am jàmm biir Gambia te may ku nekk jàmm? Kunkujang Mariama, Gambia government waru leen di seetaan bel alkaali di dugga sax si seen ground. Ku nekk am nga foo em. Nañ em seen kër yi ñu bàyyi ak seen tool yi. Tool yi ñu jaay, kër yi ñu jaay, koñ yi ñu jaay. Gambia léegi amuloo fenn foo teg tànka, fu nekk ñu jaay. Alkaali boo wax mu ne suma maama moomoon fii, suma papa moomoon fii. Yéen alkaali, seen baay yee seen maam yi juddu fekk fi suufi Yàlla bi.
Seen maam yi anañ? Du dee nañ bàyyi ci suuf si? Suñ ko moomoon, lu tax bi ñoo dem poñewuñ ko yóbbuwaale? Xam nga la na nit ku nekk sa alal sooy dem danga koo yóbbu de. Soo ko mënta yóbbuwaale, di nga ko lekk balaa ngaa dem. Bu leen ñu rey laay wax. Léegi du seen cemetery, léegi seen place biñ dee jaamoo la doomi réew mi. Christian si sonna nañ Gambia dëgga dëgga. Lu nekk ñu jóg teg leen ko. Te gaa yaa ngi noppi rek, waxuñ dara. Minister of Lands, this new Minister of Lands, jógal nga béy si sa waar. Make sure ngeen dem ci alkaali bi, Président Adama Barrow, yónnil ay ndaw ngeen dem teg alkaali bi, wax leen ko mu génnee ŋaamam yi ci laani jàmbur yi. Nañ leen bàyyi jaayante doole bi, affaire yi kumba am ndey ak kumba amul ndey. In the Gambia nag is who you know ak if the government is willing to back you. Daf laa óor ne Christian si duñ bàkku kenn, duñ dukku kenn. Kenn du leen dukku. Waaye ñun ñi ooyee suñ boppa jullit, ñun la ñoo dukk si ron, ñuy wax fen, di wax lu neexut Yàlla. Nañ leen waxante dëgga, bàyyi leen laani nit ñi. Gambia government, President Adama Barrow and your people, demal nga gisee alkaali bi, wax leen ñu génn ci laani jàmbur yi. Seen laan lañ am, fa la ñoo jaamoo seen li ñoo jaamu. Ba pare yéen li ñoo jaamu, Yesu Christ mooy Jesus Christ, yonenti Yàlla Isa, suñ yonenti la ñun si suñ boppa. Xanaa Isa du yonenti Yàlla? Moom it Yàlla ko yónni ci ay nitam. Xam ngeen lan la, da ngeen dee gom-gomlu te li ngeen gom dara dëgguwul ci yéen. Suñ leen waxee ngeen di jullit jullit, su weeri koor jotee ngeen di kaalawu, di sol mbaxana, foo leen wër di tuf, di tuf, tuf, tuf. Di moment ne dina gis nañ weer bi, ngeen rakkajuwaat mel ni musu leen a gom Yàlla. Yéen da ngeen foog ne pretend bi ngeen nekkee Yàlla gisu ko. Nit ñi mun nañ koo bañ a gis. Di mbuboo yëfi jullit laa, te bër bu set yaa ngeen noonal nit, bër bu set yaa ngeen noot doomi jàmbur. Di believe ne jullit laa, jabar yi nga am emalewuloo leen. Di believe ne jullit laa, doom yi nga am emalewuloo leen. Di believe ne jullit laa, nodda timis moo tax nekkuloo ci koñ yi taxaw naan suma doom yow nag moom xamee naa la. Lii yëpp yéen a ngi ci nekkee, ngeen foog ne nit ñi xamuñ ko. Su wax jotee doo leen wax. Suñ leen ooyee State House, jox leen enveloppe, ngeen ne muut noppi, kenn du wax. Gambie li ñu naxari bari na, te amul benn imaam. Yéen, yéenay géwéli Yàlla yi fii ci kaw suuf, muy imaam yi ak naayib yi, yéen noddakat yi, jullikat yi. Yéen Gambie dafa am lu leen war a naxari, ngeen taxaw xeexal ñu, wax dëgg rek te Yàlla tax. Janxa bi, bi mu taxawee wax ne am na ay niw yu nekk Dead House, moo doon ñaata niw? Ne ñëw na ba si yéen Supreme Islamic Council, wax na ak yéen pour ngeen génn a wax nit ñi dara, ba tey waxu leen ko. Niw yaa nga tëdda ba tey, o buuf nañ leen, God knows, I don't care. Moom ngeen dee wax, I don't care, ngeen dëkkee ak ñun. Parce que du seen niw. Fekk seen ceeba ngeen niin rek, faalewu leen Gambien si suñoo yuuxu. Billahi, bésan si bési nag, dañ ne kooko wax mu yaakaar ne Tobaski nga, waaye di ngeen ami bés. Bés yu mel nii, ngay xalaat ne su leen fi Yaya Jammeh fekkoon, yéen ñëpp doo leen sol xaftaan. Waaye tey nag neex na, Yaya nekku fi. Delloo leen su Kunkujang Mariama seen laan bi, ngeen bàyyi Christian si ñu jaamu seen loolu, seen place of worship la. Seen place of worship la, they've been there for ages. Musuñoo dégg ne seen place of worship boobu def nañ fa crime bu tax ne call na police attention. Musuñoo dégg ne gaa yaa ngi wër ci mbedda bi di bona ay kalpe di saraxtu. Musuñoo dégg ne gaa yaa ngi taxaw ci tali bi. Mami Danso, nuyu naa la. Doo romba mukk ba gis cooj bu bona pocket, bona box taxaw ci tali bi naan sarax ngir Yàlla, suñ cooj bi banta bi dafa yëngu wala li, doo ko dégg fen, doo ko gis. Liñ am la ñoo jël defar seen place jaamookaay bi. Waaye fii loo def ci jumaa yi ñu séddoo ko, ëllëg nga gisaat leen ci tali bi defal waaye te Yàlla tax, man kaana lillahi. I'm like, oh my God. Yéen da ngeen foog ne mun ngeen fee nekk di kamasa nit ñi suba ngoon guddee bëccëg. Ku wax ñu ne la kii moom bu dee dafaa dem jaxanaba. Hey, naa xum nañ ma saaf ba ma mel ni tiga dégg laa wax. Naa xum, waaye du tee ma wax leen dëgga. Doo taxaw si mbedda mi mukk gis Christian si di bona pot di wax sarax ngir Yàlla.
Parce que li leen war ci seen place ci jaamookaay bi, ñu ngi koo def. Li leen war ci seen digganteeg askan bi, ñu ngi koo def. Doo tëdda ba guddi dégg ñuy reng, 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 kendeng, kendeng, kendeng. Doo ko dégg si ñoom. Xam nañ aaxi doomi aadama, xam nañ aaxi dëkkandoor. Ndax loolu mun naa koo waxal suñ mbokk yi? Déedéet. Fii imaam bi la fi gën a mun a yuuxu, këram ngay gis ñuy tëgga sabar bay ndaat saay, du wax. Parce que dañoo takka doomam wala sitam, du wax de. Xam ngeen lan la? Bàyyi leen nit ñi, jaamu leen li ngeen jaamu, ngeen bàyyi ñi ñu jaamu li ñoo jaamu. Mooy dëgg, mooy yoon. President Adama Barrow and your government, jóg leen ngeen jàppale Christians yi. Du jàppale, they're not begging you. They're not even asking you. They're telling you to leave what's theirs. Because nit ki li nga moom doo ci ñaan kenn. Waaye Gambia, man daal Gambia daal, Gambia ñun am na lu ñu jot. We are either allergic to good thing or we are cursed. This is two things yoo xamante ni munta jaas. Ñun lan lañ bugga? Gambia, soo boree ñu bore daanu si sa kaw, soo borewut ñu bore daanu si sa kaw. Dangaa bore by force in the Gambia. To make it in the Gambia, it's really, really hard. Nit ñi dañ foog li ñoo ne the struggle is real. Bilaay xamuñ ko unless until you're a Gambian la ñoo xam ne the struggle is real. Soo boree ñu daanu si sa kaw, borewuloo ñu bore daanu sa kaw. Léegi fan la doomi jullit o doomi aadama di muccee? Ngeen di ooyee seen boppa jullit. Islam mooy the purest of religion. Bugut ku sonal nit, bugut ku tooñ nit. Su la nit di sonal sax, yow xoli yërmande nga dawal. Loolu la sa diine wax. Su fekkee ne ñii am nañ lu leen naxari tey, biñ ko jooyee, alkaali bi, bi mu starté rek, imam bi waroon naa dem ci alkaali bi. Waaye only in the Gambia ngay gis alkaali bi mooy nekk imam, doomam mooy nekk imam, lu nekk moom la ñoo jox. Minister, the new minister, Abba Sanyang, we the Gambians are asking you, or better still, let me rephrase that. We're telling you to do your job and please do it properly. And when we say do your job, you can start by going to Kunkujang Mariama and giving them back what belongs to them. Kon dinañ xam ne yow dëgga dëgga da nga ñëw pour liggéey Gambia, da nga ñëw pour jàppale Gambians si. Bi. I'm talking to the Gambia government right now, Mr. President, or whoever is closer to the president, whoever is close to the president, live bi yéen a ko moom. Ñëpp xam nañ ne Sénégal, December dañ dee dem Popenguine. Gambia amuñ Popenguine, waaye am nañ Kunkujang Mariama. That's right, isn't it? Wax naa ko correctly. Waaye su fekkee ne government bi yéen a ngeen noppi di seetaan alkaali yi di dugg ci seen biir Kunkujang Mariama fi ñu dee dem wasibee di jaay seen land bi. Léegi ematuñ si jaay si kanami land bi wala si boori land bi. Léegi dañ dem ba si gannaaw fiñ defar seen Mariama bi. Gaa yaa ngi ko dog di ko jaay. All in the name of ñooy alkaali dëkk bi, in the name of ñun suñ maam yaa moom dëkk bi. Hey, nañ leen waxante dëgg, Christian si sonaluñ kenn. Sonaluñ kenn. Xam nga soo defee live nag ne dangaa wax sa diggante Yàlla, am ñoo xam ne dañoo tekki toog fële naan la, haa, ite jahannaba, jahannaba dimbaa bee jani la, nga keremu. Su fekkee yëfi jahannaba dimbaa rek ngeen di wax, naa ci xom, waaye taxul suma wax dëgg bi dinaa ko wax. Nañ leen waxante dëgg, li ngeen nekkee du dëgg, du yoon. Gambia government, jóg leen, Christian si, si dëkk bi lañ dëkka, fi lañ bokka. They have as much rights as we do. Du rafet pour suñ duggee si jàkka yi ak jumaa yi, ñu ngi Allahu akbar nu mu leen neexee. Nobody bothers them. Amul benn alkaali buy ñëw fekk jàkka bu taxaw wala jumaa nga ne bii suma bos la, dama koo daaneel ma sampa feneen. Waaye suñ mbokki Christian si yaa ngi noppi. Ñu ngi leen di daan doole suba ngoon guddee bëccëg. Not ne because dañ ragal, déedéet, ndax si dëkk bi lañ dëkk nag. Waaye dafa nekk ne lu nekk dafa am yoon. Ñu ngee dem court si yëfi laani Kunkujang Mariama bi with the alkalo. Te warutoon a àgga court.
Government bi waroon naa make sure ne jóg na wax ne lan land bi bu kenn jege, land bi bu ko kenn laal. Xaw ma yëg ngeen ko, xaw ma yëgu leen ko. Mr President and your government, jël leen a step towards this land. Because su fekkee ne yéen a ngi toog, Christian si di dem a alkaali Kunkujang Mariama bi court about land boo xamante ni alkaali bi fa la ko fekk, ñoom ñu cee def seen place of worship. Yéen fan ngeen nekk si lakum diinikum waliya diini? Fan ngeen ci tollu? Gomal li nga gom, nga bàyyi nit ki gom lim gom. Sonaluñ leen si dara. Lu xew, suñ munee teew, teew, suñ munta teew, ñu ngi téye seen jàmbur. Doo dégg ne dugga nañ seen place yi worship bi bay yuuxu di disturb nit ñi, amut. Ñu ngi jaamu seen jaamu, di jaamu liñ gom, sonaluñ kenn. That doesn't mean ne nag dañ war a toog di leen seetaan. Duñ leen seetaan de. Seen land bi yépp alkaali baa ngee jël di ko jaay. Gambia government, yéen a ngi noppi. President Adama Barrow and your government, take a stand about this. Noppi nga si everything nag nga noppi, waaye bii du loo war a noppi, because case bi waruta dem court. Whoever justice minister moo nekk justice minister, minister of local government and lands, xaw ma kan lañ fa def léegi. Yéen a ngi seetaan loo xamante nii ba fi moo em du leen neex, parce que nag su gaa yi strike jóg na dañoo jël benn step, képp kuy doomi Gambian bu baax dina jóg àndaa suñ mbokki Christian si. Yéen dafa mel ni doomi gumbo ngeen, yéen xamu leen bët, parce que gaa yi wax nañ ngeen ñu noppi, complain nañ, def nañ lu nekk bay dem court. Lu tax gaa yi war a àggaa yéen si dem court? Who is this alkalo? Ba pare soo waxee ñu ne waaw, óorut, dañ dee takka téere, dañ dee yóbbu sëriñ. Hey, nañ ma rey. Suñ dee Yàlla nañ taw blocks. Nit ñi sonn nañ ci noppi bi ak masla bi. Christians si dañ am right si dëkk bi comme ni fi ku nekk amee right, like the president, the ministers, imam and knives. Noonu la gaay amee right si dëkk bi. Sonaluñ kenn. Ku jaaxle dem si ñoom ñu taxawu la. Muy Afrique ak Europe ci em nag. Saa yoo jaaxlee, church boo taxaw ñu dimbale la. Léegi gaa yi sonna nañ. Gambia government, yéen a ngee seetaan, because lii is not case si tey rek, ndax ñu ne yàgg na. Man dama eew fekk gaa yi send ma ay pictures of their land. Seen land bi ak ni mu réye woon, mu ngi shrink ndànka ndànka. Yéen a ngi ko seetaan. Yow President Adama Barrow and your government, jóg leen ngeen dimbale Christians si, jox leen liñ yelloo. They're not begging you. They're not even asking you. They're telling you. And for once, we the Gambians are 110% behind them. Xawma beneen Gambian, waaye man, I am 110% behind them. Step buñ jël, suñ ma koolee diggi guddi, bëccëg a ci em, dinaa jóg ma def live. Su ma xamee fi ñoo nekk di demonstrate, dinaa jóg àndaa ñoom demonstrate. Te léegi sax suma mbokki Christian si, yéen tam kaay ma wax leen leena. Da ngeen noppi torop masla bi. Gambia soo fi nekkee di masla du dem. Génn leen si mbedda yi, dem leen ba bunti justice wala bunti State House, ngeen demonstrate, wax li leen naxari. Gis nga, juddu bu rëy ndeya baay, waaye fulla fayda borom.